Ousmane Sonko en tant que opposant, loo xalaat ci dund gu seer gi?
Ñu Sénégalais yi sonn nañu, dund bi seer na. Bu ngeen ñu joxee majorité, ñu génneel nañ leen ni dinañu wàññi dund bi ci Sénégal. Waxuñu su ngeen ñu falee 2024 de, su ngeen ñu joxee majorité, ñu wàññi dund bi Sénégal.
Dangaa jël la 2024, mais assemblée rek bu leen ko joxee ngeen wàññi dund gi. Mais Ousmane daa am la fàtte de, état dafa am réalité de.
Man gëw ma la réalité du pouvoir, gëw ma ko. Xam nga lu ma gëm? Lii laa waxanteeg askan wi, loolu laay def.
Moo réalité état. Ok, Bougane Gueye Dany en tant que opposant, noo gisee dund gu seer gi ci Sénégal?
Ceeb boo jënd dafa am impôt, litre dëwliñ boo jënd dafa am impôt. La preuve, yéen ñi ñëpp dégg ngeen ne budget Sénégal yokku na. Est-ce que yéen seen poche yokku na? Seen poche du yokku. Xam nga lu tax? Parce que budget bi li ci ëpp mu ngi jóge ci impôt, et impôt boobu li ci ëpp fi impôt bi di jóge mooy li ñuy wax taxe ménagère, mooy yéen li ngeen di jënd ak la ngeen di jëfandikoo. Maanaam boo jëndee kilo ceeb, impôt ba cay rot moom la ñuy dajale, TVA ba cay rot moom la ñuy dajale ngir constituer budget. Kon fileeg ñu ngi naan la budget bi rëy na, c'est parce que sa poche fekkew ko.
Moo déggee daal mooy taxe yi ñu ciy teg moo bëri, moo tax dund gi mënut a wàññeeku. Maanaam lu fekk ñu ngi koy importer rek doo mën a wàññeeku. Ousmane Sonko seetaan li.
Devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal.
Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Léegi joxuñu leen Assemblée nationale, léegi réew mi lañ yëkkati teg ko seen loxo. Bul fàtte nag Bougane en tant que opposant am na lu mu waxoon ci dund gi.
Àdduna romb na bay dunde, bay dundal la ñu toll.
En tant que premier ministre, wàññi leen dund gi bokk, yéen ñu ko waxoon.
Ngi interpellé ci wàññi dund gi, wàññi dund gi. Fileeg yow la ngay soxla la ca ëpp yaa ngi koy jéggaane ci biti, amoo marge pour naan maa ngi wàññi dund, mënoo ko.
Bàyyi dunde mënoon woo ñu ko teel a wax de. Da nga ñu ma rek boo ñëwee deen ko wàññi. Bougane daal moo ñu waxoon ni que il faut que ñuy bay dunde pour dund gi mën a wàññeeku. Bougane moom loolu la ñu waxoon moom. Mais Bougane, lii Ousmane Sonko wax nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi ni que il faut que li ñuy dundee ñu xëy bay, est-ce que Sénégal préparé nañ loolu? Maanaam am nañ espace bu ñu mën a bayee loolu wala?
Est-ce que xam nga ne pour nga am 800 000 tonnes wala 1 million de tonnes, il te faut 250 000 hectares emblavés yu ñu préparé pour loolu? Est-ce que xam nga ak fi may wax ak yow amuñu 50 000 hectares emblavés yu ñu préparé? Est-ce que xam nga ne amu fi? Amu fi.
Léegi nag leer na. Bougane ba muy opposé wu newoon na Sénégal bu ñu bëggee dund gi wàññeeku, il faut que li ñuy dundee ñu koy bay. Dem ba yegg sax seeni préparé wuñ sax espace buñ mën a bayee li ñuy dundee. Ousmane Sonko ba muy opposé wu newoon na leen buñ leen falee Assemblée nationale mu wàññi dund gi, waxuma laa sax ñu fal leen président de la République du Sénégal. Kon boog Ousmane Sonko kon fekk seen Bougane ci lim doon wax ci opposition bi, il faut que li ñuy dundee ñu mën koo bay pour que dund gi mën a wàññeeku. Yéen ay jugé ban opposant moo gën.